Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, ñu leen di santaat bu baax, di leen jaajëf itam saa su ni topp ngeen topp seen rubrique bu am solo bi lee, seen jotaay ci wàllu ñaan, waaye itam ci wàllu xam-xam muy asraar, waaye itam ci wàllu pajum cosaan. Mbokk yi, mu mel ni tey ñu ngi itam àndaat ak ki nga xam ne moo di Baye Makhtar Sow, ñu di ko santaat bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ni ma leen koy faral di waxee saa su ne itam, jotam taxu ko bari lool, ndax itam léeg-léeg itam ñu fekk ci ko fii ci diwaanu Ndakaaru, waaye itam léeg-léeg itam mu ngi ca bërëb ba ñaan diwaanu Jolof. Baye Makhtar Sow, balaa ñoo def dara rek, mboolem téléspectateur bu internet bu inforewmi.com ñu ngi lay nuyu di la wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, Cheikh Mouhamadou Lamine, alhamdulilahi wa salaatu wa salaam ala rasulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Masha Allah, Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu ngi lay wax bismillah, dalal ak jàmm fii si kër gi, macha Allah.
Jërëjëf Baye Makhtar, yaakaar naa ne yooyu am na solo lool. Baye Makhtar nag, damay ñëw ak yow ci li nga xam ni dama koy faral di waxee itam, nit ku nekk itam am nga itam xalaat ci wàllu woowu, muy wàllu néew kàttan, wàllu ngóora. Mu nekk li nga xamante ni itam dama ko wax itam, mu nekk phénomène mondial, maanaam fépp ci àdduna bi itam da ngay dégg ñoo xam ne loolu nekk na loo xam ne seen jàngoro la. Ñii mën nañ koo fësal, waaye ñii am na ñoo xam ne kersa la ci ñoom ba mënuñu koo leeral. Baye Makhtar, léegi lan nga mën a wax ci ñi nga xam ne tey dal na leen wàllum ngóora, xëy na ñu ngi amaana ñu ngi ci biir kër yi, bañ a xawi sutura jàngoro boobu, lan nga leen wax?
Waaw, macha Allah, Cheikh Mouhamadou Lamine, maanaam comme li nga wax rek, maanaam wàllu télé, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu solo lu mu si wax, lu am solo lu mu si wax. Dafa wax ne nit ki, maanaam balaa ngay seeg sa jabar, da ngaa war a foog moom 12 minute. Ngay seeg moom 12 minute, muy 24 minute. Loolu nag, képp koo xam ne mënu ko si jamono, xamal ne da ngaa télé. Waaw, télé boobu nag, incha Allahu rabbi, su Yàlla defee bañ jokkoo, incha Allah, lépp loo xam ne nekk na si yow rek, dinañ ko dindi, incha Allahu rabbi, waaw.
Baye Makhtar, lan mooy faral di joxe léeg-léeg? Am na ñoo xam ne dañu naan la dafa maa dab dab, am na ñoo xam ne di léeg-léeg ñu ne dama ko judduwaale. Dëgg la, judduwaale mën nañu xam dab bi léeg-léeg lu ci bëri, lan moo koy waral?
Waaw, lu si bëri, comme par exemple suñu lekkee léegi rek, maanaam lekk yi ñuy lekk léegi, lu si ëpp loolu moo koy def. Am na yoo xamante ne dañ lay wax ne ah, dañ maa takk xala, xaw ma xala lañ ko xaw ma nan.
Takk xala.
Waaw, takk xala. Loolu tamit da koy def. Mais lu si ëpp daal, maanaam jamono yi daanaka lekk yi moo koy def.
Dëgg la.
Waaw, lekk yooyu nag moo koy def. Loolu nag am nañ si garab boo xamante ni, macha Allah, bu ñuy wax ngóor a keñ. Ngóor a keñ bi may dégg, moom lañ si yoon. Incha Allahu rabbi, su Yàlla defee ba nga jëfandikoo ko moom, maanaam 13 fan lañ la may. Lépp loo xam ne nekkoon na sa biir yaram dina moom, maanaam am na ñu bëri ñu ngi koy faj. Mais am na ñu bëri ñoo xam ne dañ koy calmant. Maanaam nga jégal ma si olof bi nag, maanaam jolfe ɗe mbaasi leer. Heewɓe ɓe nganndantaa hoore ma ɓe mbaawa ɗum fajde, ɓe ɗumayna ɗum, maanaam ɓe mbaɗa ɗum calmant rek. Ɓe mbaɗa ɗum calmant haa yeeso, maanaam nga am si 2 mois, 3 mois, affaire yi ñëwaat fu mu nekkoon. Loolu nag calmant lay doon, mais incha Allahu rabbi ñun dañ koy faj. Maanaam affaire yi, maanaam sept garab dañ koy fajee. Maanaam garab yooyu nag, yooyu lay composé, dañ koy naan. Soo ko naanee, maanaam te du la teree lekk, du la teree naan, du def beneen programme boo xamante ne da lay yàqal.
Waaw, kooku su ma koy dégg mooy effet sans secondaire. Am na ñoo xam dañu naan la am na garab yoo xam boo ma ko jëlee mu jëlal ma metti wala dose bi diis ci man lool. Bii moom daanaka day dafa naturel.
Incha Allahu rabbi, maanaam dafa naturel. Soo commencé jël, yow sa bopp da ngay yëg affaire yi. Maanaam da ngay naan, affaire yi di wàcc, di wàcc, da lay faj ba nga wér kañ, incha Allahu rabbi.
Waaw.
Garab boobu moom ñëpp a ko xam moom.
Waaw, léegi ki nga xam ne moom dafa bañ wàllu kattan, néew kattan dab ko, yan jàngale nga ci mën a maye ngir nit ñi mën koo moytu? Ndax ñu ci bëri dafa mel ni néew kattan yi bëri na lool ci jamono.
Waaw, lu si bëri tamit parfois da koy waral, maanaam nga nekk xale di fooye sa ndaw, wala nga nekk xale di fooye sa bopp. Loolu tamit ñu bëri, soo xoolee man, ñu bëri dañ ma ñu ma damay fooye sama bopp nangam. Am na yoo xam ne tamit rawxaan da koy def. Waaw, rawxaan nag bu mu def boobu moo gën a garaaw. Loolu tamit moom parfois rawxaan da koy def, maanaam rawxaan da lay topp, day dem ba nga xamante ne ñu bëri xam nañ li may wax, maanaam da ngay dem ba nga xamante soo séyee sa soxna ñaari yoon wala ñetti yoon rek da ngay sonn, wala benn yoon, wala soo ñëwee sax doo am envie. Loolu nag maanaam rawxaan jinne watta ɗum, ɗum ɗon jinne watta ɗum, maanaam a ari seeɗa rek, on puɗɗima fijju seeɗa rek, nga daanu, dootoo mënati dara. Loolu nag moom mbiru rawxaan moom moo koy def.
Waaw, maanaam ba ñu naan bismillah rek nga daal di egg daal.
Daal di egg. Loolu nag maanaam day dem ba nga xam ne sa ngóor a gi si boppam da koy wàññi. Day wàññi sa ngóor ba nga xamante yow sa bopp da ngay sentir sa yow nekkatoo góor. Te góor nag, soo nekkatul góor daanaka moom loolu moom sa dund amatul njëriñ, ndaxte góor moom góor rek la mën a doon.
D'accord.
Waaw, loolu nag soo ko bëggee, incha Allahu rabbi, soo ñëwee, wala nga woote si numéro, incha Allahu rabbi, dinañ la ko fajal ba mu set wecc si kattanu Yàlla, incha Allah.
Tabarkal. Maa ngi dégg léegi nga naan takk xala sax, tudd nga ko léegi ci biir wax. Ki nga xam dañ koo takk xala, xëy na mu doon ngorowoo xëccoo ba nekk foofu ñu takk waa ji xala. Takk xala moom, tekki ko, est-ce que yomb na nit ki nga xam ne yow xamoo kan moo ko def?
Waaw, loolu moom xam nga comme toj liggéey moom laa daanaka loolu dara, loolu moom maanaam comme genre liggéey la rek. Loolu moom soo ñëwee léegi xale yi sax ñoom ñoo la koy dindi, loolu moom du problème incha allah. Soo ñëwee dafa am lu ñu lay jox rek nga naan ko, léegi nga sangu si saa si lay de. Su la neexee boo ñëwee fekk dañ la tax xala indaale sa jabar, loolu moom du problème incha allahu rabbi. Xala moom loolu moom du si dara incha allah.
Alhamdulilah. Ah, Baye Makhtar, fi may daanale ci nguura nag, wax fa dëgg Yàlla, laaj na ñu fi def sax sunu jotaay sax ñu tudd ko, ndax ñi muy sonal bari na. Am na ñoo xam ne xëy na amaana ñu ngi jël soxna, xëy na newuñu fi, waaye loolee leen ragalloo ba mënuñoo ñibbisi. Baye Makhtar, kooku moom foofu nga indi ci solution, ndax ñu bëri ngi nii ñu ngi toog seen biir wala seen yeneen dëkk toog fa, mais mënuñoo ñëw ndax li leen dab muy wàlla ngóor a googu.
Waaw, loolu moom incha allahu rabbi suñ jëfandikoo garab yi moom lépp loo xamal maanaam nañ fexe ba bañ jëfandikoo garab yi rek.
Waaw.
Waaw, nañ fexe ba jëfandikoo garab yi moom suñ ko jëfandikoo lépp loo xamante ne jàpp na leen si wàllu ngóora dina leen bàyyi incha allahu rabbi.
Tabarkalla.
Waaw.
Jërëjëf, yaakaar naa loolu am na solo. Léeg-léeg nag nga gis ñoo xam dama koy faral di wax, léeg-léeg nga dégg ñu ne la xëy na naam siiw di jàmmi borom, mën nañu wax sax siiw di jàmmi borom ci benn wàll, waaye ilaa itam am na leen li nga xamante dañ koy mën di wax, muy wàllu ñi nga xam ni caabi daf leen a féete ginnaaw, ñi ñaan ñi nga xamante sam dal na leen, Yàlla na Yàlla saa borom bi génne leen fañ ne. Waaye ki nga xam ni dëgg la war na nekk mu ngi ci jamono di war a moytu bañ li nga xam ne caabi bañ ko féete ginnaaw muy dugg kaso. Mag ñi day fi doon am ay njàngale yu am solo yu ñu ci doon def, mu mel ne nag loolu dafa xaw a néew léegi ci jamono, ñu bëri daal talatuñ ko, wut bi daal la ñu gën a tal.
Ba léegi nag Cheikh Mouhamadou Lamine, loolu mu ngi am ba tey, ba suba mu ngi am. Am na garab yoo xam ne suñ la ko joxee, gàllaaj yoo xam ne ñu jox la nga takk ko, incha allah doo mës a dugg kaso. Am na yoo xam ne fekkee ne dangaa nekk si kaso dañ la koy jox nga lekk ko, loolu soo ko lekkee maanaam doo ko demee toilette si biir kaso gi incha allahu rabbi. Waaw, am na yoo xam ne dañ la koy jox nga takk ko ba ilaa yawmi diini. Am na yoo xam ne nag maanaam liggéey bu métti la, ndaxte loolu moom il faut ñu dem si àll bi, loolu moom incha allahu rabbi, loolu ñu bëri ñu may jëflante moodu moodu ñoo xam nañ si dara. Waaw, am na yoo xam ne ndomb lay doon, ndomb boobu soo xasee ba takk police moom pare nga si moom. Bañ na ko ba ndomb bi boo ko takkee maanaam booy dem di lijjanti dara si police maanaam il faut nga bàyyi ko sa kër. Soo ko bàyyi sa kër soo demee li ngay lijjanti doo ko am. Waaw, ndomb moom dañ koy liggéey. Ndomb boobu moom maanaam lu si ëpp moodu moodu yi maanaam ñi nga xamante dañuy liggéey wàllu forot wàllu yooyu noonu, boo ko xasee ba takk moom jeex na, mën naa wax ne ça y est.
Waaw, waaye yéen benn jamono ñu dugg ci domaine boobu, Baye Makhtar, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañu jug uniquement di def naka sudul noonu, mu leer ni itam ñii ci bunt bii ñu jëm, ndax ndomb boobu ñëpp ko yelloo. Am na ñoo xam ne nag léeg-léeg ñu ñëw bëgg a def naka sudul noonu ne xaaral ma dem seeti Baye Makhtar Sow. Yow loolu nan ngay gisee loolu?
Waaw, mais xam nga am na yoo xam ne yow doo si xam dara. Xam nga nit ki ñëw na indi kii am mu ne la damaa bëgg nga defar ma nangam ak nangam. Wax na la lii ak lii, lii ak lii. Loolu yow xamoo si dara, da nga koy defar te Yàlla tax, ndaxte yow Yàlla rek nga siy jublu. Waaw, moom nag moom moo xam fekkee ndax su dul noonu moom moo ko yëkkati, su demee moom moo xam. Mais xam naa daal li ma xam ba wóor daal, ndomb bi soo ko takkee moom doo dugg kaso moom, loolu moom assuré naa la ko incha allah.
Kooku assuré.
Waaw, loolu moom dañ ko garanti.
Tabarkalla. Ñu daal di ñëw ci wàllu mbayre. Mbayre njaay, mbayre ci doomu aadama bi. Doomu aadama yu bëri dañoo gis ni ñoom mbayre moom dafa mel ni moom daanaka amuñu mbayre. Léeg-léeg da nga gis ni dañuy siw lool, waaye da nga dégg ñu ne dañuy siw, ñoom jàpp nañ seen bopp ñu siw lañ, waaye itam dafa des, xëy na amaana fa ñu waroon egg mënoon nañ faa jéggu. Mbayre dafa mel ni nag mënul ñàkk ci doomu aadama.
Waaw, bayre moom daanaka nit ki moom fekk maanaam nit moom su amul bayre day mel ni amul dara, mais bayre bu ëpp tamit maanaam bayre xam nga mën nga am bayre, mais il faut nga am ay musluwaay. Bayre bu ànd ak musluwaay tamit baaxul. Waaw, loolu tamit dana la yóbbu si loo xamante dana dem ba dugal la si loo xam ne après erreur lay doon. Mais bayre macha allah lépp loo xamante nit soxla na ko bayre moo koy may. Ak foo mën a nekk nag incha allah moom tamit am na ay yoo xam ne dañ ko siy liggéey. Bayre dëkk am na, bayre maanaam nit ñi fi nga nekk am na, ak bayre réew sax am na loo xamante ni suñ la ko joxee nga sangu ko wala nga kii ko, su ko defee fépp foo mënta nekk si àdduna bi ñëpp lay jublu, ñëpp lay sopp. Loolu kenn mënu si dara, loolu Yàlla mooy fekkee entreprise nga nekk wala si loo mënta liggéey daay kala ko mbawɗa liggaade sa ɗum rek inchallah Allah wallat ma hen te machallah kala ɗo jaaɗa dal yimɓe fof jiɗan ma. Waaw, am boobu tamit dañ koy liggéey inchallahu rabbi. Waaw, si wàllum bayre.
Mbayre.
Mooy li ma la waxoon sax maanaam si kii bi rek, maanaam mooy loolu luñ koy liggéey muy sungufu jooni jooni bi ma la waxoon.
Waaw.
Boobu mooy boobu tamit moom lañuy liggéey wàllum bayre bi.
Waaw.
Waaw, muy sungufu jooni jooni bi rek incha allah.
Voilà. Léeg nga gis ñoo xam ne xëy na ñu bind, xëy na ci côté wàllu xaatim def bindal la ne la ci wàllu mbayre, bii leen ñu bindal la ne la sunguf, ban moo gën a gaaw ci ñoom ñaar? Parce que mbayre dafa mel ni dafa bëri ay façon.
Sunguf moom loolu moom demal fu la nekk si àdduna bi, loolu moom ñëpp ñu ko xamee. Pël moom sunguf moom moo si toog. Ñun moom sunguf moom ñun ñoo si toog. Sungufu jooni jooni ñu bëri dañ lay woo ñun la man sangu naa sunguf def naa lu ne mais ba léegi, mais sungufu jooni jooni maanaam xam nga sunguf léegi nit ñi ñoo ko yàq. Da ngay dégg sunguf lii sunguf rek nga dem jël sunguf boole belwel ngel boole nangam nangam nga jël boole ko dem sangu. Déedéet, sunguf noonu. Garab dafa am nañ koy utee, dafa am nañ ko war a defee, dafa am nañ ko war a defee yu bëri maanaam yooyu xam naa Su ko defee dinañ jël émission boo xam ne spécial si lañ koy def. Ndaxte garab dafa am, maanaam garab yu bëri am na yoo xam ne garab dafa am bés bu mu juddu. Garab bu nekk, comme li mel ni maanaam li ñuy wax ngeer bi, ngeer bi amul lu mënta faj. Suñ garab yu bëri, sunguf yu bëri ngeer lañ koy faje.
Ngeer?
Ngeer bi ngay dégg ni ngeer mooy gelooke. Gelooki, maanaam pour le wiyete in gelooki. Maanaam ngeer garab yu bëri moom la ñuy wax mooy yaay garab, mooy ndey garab yi. Ngeer mu ngi juddu bésu dimanche. Képp koo xamante ne dimanche nga juddu, soo ñu waxee bés loolu, suñu la si defalee càngat, kenn mënu la kii. Bu fekkente ne wàllu càngat, comme li nga wax bayre sànq, bu fekkente ne wàllu bayre pour nga mosantu tuuti. Maanaam loolu sept garab la ñuy composé, mais ren la ñu koy def, mais da nga mos tuuti, da nga am dara tuuti loo suturoo. Bu fekkente ne tamit bu nga passé foofu, loolu xasi lañ koy defee. Loolu tamit da nga mën a mos dara di lijjanti say code, si lijjanti say business, macha Allah, Allah wàllu ma chera. Mais bu fekkente ne bu général moom, loolu xobi lañ koy defee. Bu fekkente ne da ngaa ñëw Sénégal fii, bu fekkente ne da ngaa mën nga ñëw déplacé ba fii, dañ lay defal fete. Xaw ma ndax xam nga fete, muy loolu dañ koy jat defal la fete nga yóbbu. Bu fekkente ne mënoo def nag, maanaam sunguf bi la ñuy liggéey, yónnee la ko foo mënta nekk si àdduna bi, nga kii ko. Moom mooy général, foo mënta nekk moom, soo ko laalee, incha Allah, da nga xam lépp dëgg la, incha Allahu rabbi.
Waaw, Baye Makhtar Sow, mu mel ni tam ñu bari dañu ne Baye Makhtar ci wàllu woowu itam da cee teg tànk, gëstu ci biir àll bi, da nga ci yàgg lool. Lan moo la ci dugal? Lan moo la ci dugal? Ndax wayjur yi la, parents yi la, wala ndono la? Loolu bëggoon nañ ko xam.
Waaw, am na loo xam ne nag dañ koo donn am, mais am na loo xamante ni nag dañuy génn laxasaay dem jàngi ko ba am ko. Mais am na loo xam ne dañ ko donn si suñ maam bu jigéen boo xam ne moom moo jur suñu yaay. Si moom lañ ko donnee yu bëri yoo xamante ni macha Allah. Waaw, si loolu foofu lañ ko doon ba tey, tey jëmi tey bi, maanaam ban léegi nit ñi dañ fay ñëw. Ba léegi kilifa yu bëri, macha Allah, dañ fay jaar. Waaw, mais lu bëri nag loo xamante ni nag yenn yi moom dañ ko laxasaay dem gëstu ko.
Alhamdulilah, am na solo.
Ba Yàlla may ñu si tawfiix, incha Allah rabbi. Xam nga pël moom daanaka moom la ñuy wax ne olof dañuy faral di wax pël lu mu tuuti xam ne lu muy reyee olof. Waaw, gars yi dañu koy faral di tooñee loolu. Waaw, pël moom daanaka macha Allah côté boobu nag bëri na nag ñoo xam ne sunguf bi moom macha Allah ñu ngi si bàkkaar yu bëri, mais nag sant Yàlla daal, macha Allah. Xam nga nit ki tamit moom daanaka amul dara lu muy liggéey.
D'accord. Jërëjëf, ma daal di ñëw nag ci bunt bi may tëjee, mu mel ni waxtu bi dab nanu ci wàllu diggante ñaari way dencante fa laay jëm. Léeg-léeg ñu ci bari dafa mel ni tam ni ma koy faral di waxee, xëy na ñàkk xam la. Sëy dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la, waaye tamit dañuy bàyyi ba mbir mi, sëy yi yëngatu jamono yi bari na, waaye dañuy bàyyi bu mu commencé ne këtt ne jonn ne xaar ñu daw ci Baye Makhtar Sow. Lan ngay wàllu ñàkk ci wàllu néegu sëy ngir ànd bi gën a mën a neex? Ndax da ngay gis ñoo xam ne seen njëlbeen day neex, waaye tamit fu muy mujjee tam saa su ne dafay metti lool.
Waaw, loolu nag moom lii lañ siy liggéey, loolu en général maanaam takk lañ koy def. Maanaam lii lañ koy defaree muy.
Waa, lii lu mu doon, sëñ bi?
Maanaam fale lañ koy wax, xaw ma nu ñu koy waxee si olof, mais fale bu ji fale lañ koy wax. Lépp loo xam ne fale, fale. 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 Maanaam képp koo xam ne ñëw na si ñun jàmbatal ñu comme sa diggante sa jëkkër, am na ñoo xam ne néegi sëy comme li nga expliqué léegi, maanaam am na ñoo xam ne dañuy ñëw jàmbatal sama jëkkër nangam, sama jëkkër nangam, wala sama jabar nangam, wala sama jabar nangam. Wala nga buggante nit, maanaam mu bañ, wala nga dem ba financé ci moom. Am na si ñoom, am na ñu bëri, moodu moodu bëri dañ lay oo ñu ne la sama jabar indi naa ko fii, def naa si moom nangam, def naa si moom nangam, mais incha Allahu rabbi suñu fexee ba jox ko ba defal lii, da nga xam lépp dëgg la, incha Allahu rabbi. Loolu moom amuñ si sikki sàkk.
Yow même bu nekkul fii mën nga ko liggéey yónnee ko.
Foo maanaam tur bi ak tur yaayam rek lañ soxla. Ñaar, ñoom ñaar, seen tur ak seen tur yaay, foo mënta nekk si àdduna bi dañ la ko yónnee. Waaw, incha Allahu rabbi, Yàlla defal la si tawfiq, incha
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni waxtu bi ñu jagleloon daal dinay jot. Mbokk yi, Baye Makhtar Sow la woon, ni ma leen koy faral di waxee itam, di borom xam-xam tabarkàlla itam. Macha Allah, yombalaat ñu tey jotaay bi, ndax yombuloon itam mu may ñu li ni mel ngir askan gi rek mën a daal di jëriñu. Mbokk yi, xanaa rek dañ koy daal di jox mu tàggatoo ak téléspectateur bu internet bu Info Réew Mi, jox ñi dig daje nag jëmmi jamono. Baye Makhtar, faw nag ñu àndaat ak yow ci yeneen jotaay. Looy tàggatoo askan bi?
Incha Allahu rabbi, Cheikh Mouhamadou Lamine, macha Allah, maa ngi nuyu di leen ziar, di nuyu sama waajur yëpp, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Jërëjëf Baye Makhtar Sow. Mbokk yi, ñu ngi koy rek ñaanal Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir rek najaaxa, defal ko salaam ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi, yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi rek, mu mel ni numéro yaa ngi noonu affiché ci écran bi, yéen ñi ko yittewoo rek, 77 la 452 93 93 wala ci 78 116 56 56. Mbokk yi, boo leen ko woowee rek daa ngeen mën a jëflante ak moom. Mbokk yi, di nuyuwaat bu baax a baax mboolem équipe technique bu inforewmi.com, ci wàllu éclairage bi ak caméra bi ñu ci ànd ak Baye Sidi, ñu ngi koy nuyuwaat tamit di ko santaat bu baax, l'infatigable. Waaye tamit di beral cant ak ngërëm Sëriñ Babacar Ndiaye Soda, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax ci wàllu réalisation beeg montage bi. Mame Diarra Gueye, ñu ngi koy nuyuwaat tamit tam bu baax a baax ci wàllu présentation bi. Mbokk yi, ngeen ànd ak seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa. Mbokk yi, Yàlla mi borom jàmm, te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ok Sow.